Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
Auzubillah, bismillah, inna waliyillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi di diglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Mouhamadul Bassir. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal di leen ko indil bis bu ne, li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalib Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Suñu waxtaanu tey ñu am yéene indi waxtaan wi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi ko doon amal ci Touba Mbacke, mu bokk ci waxtaan yi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy amal ci weeru koor wu ne. Soloy waxtaan yi ak li muy làmboo ci njëriñ moo waral ñu tànn ko indi ko ci biir Makaarimal Axlaaq ngir mu doon njàngale ci ñi xamutoon, doon it fàttali ci ñi xamoon. Di xam li itam ne incha allah am nañ yéene séddale waxtaan wi ci ñaari xaaj, maanaam ñaari émission. Waxtaanu tey wi mooy doon njëlbeenu waxtaan wi, maanaam xaaj bi njëkk bi. Incha allah ëllëg ci waxtu yi mooy doon ñaareel xaaj bi, di doon ñaareel émission bi. Ku suñ borom dogal nga déglu waxtaanu tey, nga xam ne li war a mottali waxtaan wi incha allah ëllëg ci waxtu wi ci lañ ko war a indi, muy ñaareel émission bi. Ngir bañ a guddal, ñu jébbal kàddu gi Serigne Abdul Ahad Bousso moom Serigne Thierno, mu leeral waxtaan wi nan lay tëdde, leeral ci thème bi nga xam ne moom la Serigne Mbacke war a waxtaane. Kon Serigne Abdul Ahad, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu ak di baal ak ñépp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, rawatina fukki fan yu mujj yi nga xam ne moom lañu dugg, te mu doon fukki fan yu am solo nga xam ne wax nañ ne ku ci sàmmonte ak la la war dëgg-dëgg mooy gore nga ci sawara. Jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy amal fii ci jumaay Tuuba, ñu war a tàmbaliwaat suñu 22eelu jataay ak ñaar, di indi bunt boo xam ne ci bind yi la bokk. Bind la, maanaam duruus la, bind bu ñuy jàngale la boo xam ne dafay jege nit ki, doon luy am solo. Loolu tax na kon ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy teew ci jataay bi di ko topp. Gannaaw loolu tey jii kon ni ma ko junjee léegi, bind lay doon. Bind bi nag dañuy jàngal lenn ci njuumte yi nga xam ne am na ci sëy, Te lenn ci nit ñi di ko bàyyi, maanaam yi nga xam ne am na ci sëy te yenn ci nit ñi di ko bàyyi, maanaam ay njuumte. Loolu mooy suñu bind bi ñu war a jàngale tey. Jàpp naa ne mbir la moo xam ne ay sew-sew la yoo xam ne kenn ku ne ci ñun mën naa am nga di ko def saa su nekk te bàyyi woo ci xel, te lum ci mën a doon rek, niñ koy faral di waxe ci nit ki, lépp loo xam ne daf koy jural àq wala mu di ko jural ak tooñ ci digganteem ak boroomam wala ci digganteem ak ki muy nekkal, rawatina nag wàllu dencante, dafa mat a càmbar, mat a waxtaane, ñu di ko xam, di xam fiñ ciy teg suñ tànk bu baax. Mu doon lu yitteel, moo tax daayira Muxaddamatul Xidma bokk ci yim boole ci bind yi ñu war a jàngale. Kon loolu mooy njariñul tomb biñ indi, muy bind biñ indi tey. Ki koy def nag mooy Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di jàngalekat, di imaam, di mufti. Mu bokk ci ñi nga xam ne liggéey yi ëpp solo ci wàllu xam-xam ci dëkk bi, rawatina ci wàllu njàngale ak jàngale ak teete nit ñi, di leen gindi ci seen diine ak lu leen di jariñ. Loolu rek mooy liggéeyam. Waaye ñu miin ko bu baax a baax nag ci jataay bii ngir waxtaan yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def saa su nekk. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Moom moo ñu war a indil tey jii bind bi ñu war a waxtaane incha allah. Kon su ko defee dañuy ànd teewlu rek, jébbal ko kàddu gi mu tàmbali waxtaan wi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Kon sëriñ bi, bismillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fàttali ne yéen a ngi déglu rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ni ko sëriñ Abdul Ahad leerale, mu di thème boo xam ne kenn ku nekk ci noonu bu ko settantalee dina ci mën a jëriñ ñu ci lu bari. Kon ngir ba ñu guddal, ñu jébbal kàddu gi sëriñ Mbàkke Abdourahman. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu, di jaare ci yow di nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñi ngi ànd ak ñoon, di siyaare kilifa yu tedd yi, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di siyaare ak di sargal mbokki daairatu Muxaddamatul Xidma yépp ci taxawaay yu am solo yi ñuy taxaw ci liggéey bi, di ndokkeel al umma al islaamiya ci weeru tedd wi, rawatina ni nga ko waxee al ashrul awaaxir yi nga xam ne ñi ngi ci biir te léppam di aw yiw, nga xam ne wax nañ ne ay guddeem ñoo gën ci at mi. Paseb mbaax la, kenn ku ne war a gën a bàyyi xel lu mu doon def ci lu baax. Tomb bi, Sëriñ Abdul Ahad, wax nga ko, ay njuumte yi faral di am ci biir sëy moom lañ bëgg a waxtaane, ndax sëy diine la, te diine lépp lu ci xew nit ki da ko war a teg ci teguwaayam war a tegu. Xëy na loolu bokk na ci li tax daayira bi tànn ko ngir li ñuy tuddee mimma amat bihil balwa, loo xam ne fu ne nga koy gis, fu ne lay xewe la. Te njuumte yooyu nag tolloowuñ, ndax am na ci yoo xam ne ay bakkaar la moom, am na yoo xam ne mën nañ ko jàpp ay njuumte rek, waaye am na yoo xam ne njuumte lu mag la, mën naa jural nit ki bakkaar. Noonu nga ko waxee it, àq mën na caa juddoo yoo xam ne mën naa indil jafe-jafe nit ki fii wala bu ëllëgee, te loolu lépp lu mat a moytu la. Mbir nag bala nga ko mën a moytu tey fekk nga xam ko. Kon xeeti njuumte, lenn ci ay njuumte yoo xam ne mi ngi am ci biir sëy te ñenn nit ñi di ko def. Li ñuy wax fii nag waxuñ ne lenn lu ñu wax ne ñëpp koy def, lu mën a doon rek am na ñoo xam ne weesu nañ foofa ñoom, ndax xam nañ te tënku nañ ci lañu xam. Muy.
Mu nekk ay njuumte yoo xam ne nag yenn yi ci bu ñuy fas ab sëy lay ne. Am yu jiitu yooyu sax jëmmi ngoro, bu ñuy ngoro am na njuumte yu ci am. Am na njuumte yoo xam sax jiit na lépp ci nuñ déggee sëy. Sëy mooy lan, takkum soxna mooy lan. Am na ñoo xam ne seeni njuumte foofa la nekk, déggin wañ ko déggee du noona, kon loolu njuumte la. Am ñoo xam ne ni ñuy labate du noonu. Am na ñoo xam ne ni ñuy fase ab sëy ak la cay xew du noona. Bu sëy amee ba ànd am, ñuy jël soxna si di ko yóbbu ci kër borom këram, am na yooyu xew yoo xam ne du noonu. Bu nekkee ci biir kër gi di dund, am na luy xew seen diggante ñoom ñaar du noona. Bu Yàlla dogalee ñu ànd bay tàggoo, tàggoo ko it léeg-léeg ay njuumte di am yoo xam ne yépp yu mat a waxtaane la. Kon tomb yi incha allah ci yooyu la jëm. Waaye nag danañ bàyyi loo xel mbokk yi ne sëy mi ñuy waxtaane ci boppam nag doonul lu woyof ci lislaam, ndax pas-pas la boo xam ne Yàlla ci turu Yàlla lañ koy fase. Li gën a bari it ci néegub Yàlla lañ koy defee. Sunu Borom tudde ko miisaaqan ghaliida. Kon doonut lu woyof, doonut lu ñu war a woyofal, ndax bu amee diggante ñaari nit ak góor ak jigéen, day tax kenn ku ne ci sa moroom, sa léppi moroom dagan la daanaka. Fii ak amagut nag sa daray moroom du la dagan daanaka. Muy kon loo xam ne lu mat a jox yitte la ci buñ koy taxawal. Lim laaj ci xam war a jiitu, liñ ci war a moytu lépp ak liñ war a jiital ñu jiital ko. Mooy tax bu amee lañ cey séenu ci njariñ ci àdduna, waaye di ko séenu ci aw yiw bu àllaaxira man ca am. Sëy mbokk yi ci lislaam ñetti ponk la am yoo xam ne mënu ci ñàkk. Bi ci jiitu mooy kilifa ak jigéen ji. Góor moom wutal ko kilifa dub sàrt ci sëy, bu ko neexee demal boppam ñaani soxna, buñ ko mayee mu nangu. Waaye kilifa buñ ko wax ci sëy ji, jigéen jee tax ñuy wax. Jigéen ji ñi maye moom du maye boppam, ay mbokkam du fi nekk jàmbur di ko maye. Kilifteef moo jiitu ci loolu. Yonent bi salaam nee na ab sëy du am mukk te kilifteef amul. Wali yu mooy fas ab sëy. Kooku it am na ci lislaam ay sart. Bu fekkee ne ki ñu maye ab jullit la, faw ki koy maye jullit lay doon, mukallaf lay doon, day doon mbokkam moo xam ne war na ko maye bu fekkee ne mbokk yi ko war a maye ñu ngi fi. Yooyu yëpp bokk na ci li mat a bàyyi xel. Donte nag ñi ko sañ a maye sañ nañoo jël kilifteef googu wakiil ko keneen, donte loolu am na ay sart. Waaye daal ponk bi jiitu ci ponk yeneen xam ne mooy kilifteef. Jigéen du maye boppam, jàmbur du ko maye te fekk ay mbokkam nekk fa. Bi ci des mooy ki ñi pas-pas sëy fi muy dox mooy diggante soxna si ñi maye. Jigéen la ñuy maye mbokk yi, jigéen la ñuy maye. Ku fas ab sëy ak leneen lu dul jigéen fasuwut. Jigéen jooju it dañ cee sart mu doon koo xam ne nekkul ci buumuk sëy, nekkul ci idda. Ku fekk ne ci sëyam di sëy nga fasaat ca kawam, fasoo dara. Ku fekk nekk ci idda nga fas ci baaxut. Bi ci des it am na yoo xam ne kum ne ci yow warisu la maye, yooyu it war nañ koo xool, mooy li ngeen bokk yéen ñaar, ndax ci ak mbokk lislaam maye na leen ngeen ànd, ndax ci ak goromle lislaam may na leen ngeen ànd, ndax ci ak nàmpandoo lislaam may na leen ngeen ànd. Loolu lépp lu ñu war a xool la bala ñoo maye. Góor gi it ñu di ko may soxna, bu fekkee ne ki ñu maye jigéen la, ab jullit la, danañ seet ba xam ndax ki ñu koy may góor la wala déet. Jullit bu jigéen dee su ko may ku dul ab jullit, ku ko mën a fas fasuwut. Jullit bu jigéen dee su ko may ku dul ab jullit. Nit ku nekk Màkka di aj wala muy armal, di armal di aj wala muy umra, dee su ko may soxna. Ku yor lim boo xam ne lislaam wax na ne fii lañ war a yam, kooka kenn waratu ko may soxna. Pas-pas yooyu ci lislaam boo leen fasee, pas-pas yu fasuwut lañ. Moo tax yooyu yëpp nag lu mat di bàyyi xel la.
Am na it luy tegtale ne may na sëy, muy siixa, baat buy tegtale ne kii may nañ ko diw, mooy li ñuy tuddee ijaab ak qabul, maye ak nongu. Loolu it mënta ñàkk ci sëy, faw ñu ne maye nañ ko, fasal nañ ko ko, waaye moom it mu ne nongu na. Wala yu soxna si mën na ko def, wala mu wakiil ko ki keneen. Boroom kër bi ñaan soxna it mën na ne ñëw teewal boppam ne nangu naa, mbaa mu yeble ñooñu ne nangu ci aw turam. Ñett yooyu ñooy ponk yi mënta ñàkk ci ab sëy. Am yeneen ñaari ponk yoo xam ne nag mën naa bañ a am ci buñ koy fas, waaye wéet du am te ponk yooyu ñëwut, muy seere ak tudd cen. Bala ñoo wéet ñoom ñaar moom, faw góor gi wax ne dana ko jox nangam cen, te cen gi nag bu mu yées rubu dinaar, bu mu yées rubu dinaar. Loolu mooy li ci mënta ñàkk. Ak Yàlla joo xam ne jigéen ji mënu ko maye, bu la ko yéene woon mënu la ko may, faaw nga joxe ko. Seere it mënta ñàkk, faaw ñu am ñu teew seere ne diw sàngam may nañ ko diw sàngam bi sàngam. Ñaar yooyu moom mën nañ ko bañ a def fañ koy fase, doonte mu def fa mu gën lépp àndandoo, waaye buñ ko defutoo nit seere nekku fa, tudduñ cen, waaye nag ginnaaw ba laata ñuy ànd ñoom ñaar wax nañ cen gi nangam la, bañ juboo ca, wut nañ ay seere yu ko seere ne diw sàngam may nañ ko diw, su boobaa sëy ba day baax. Kon juróomi ponk ngi noonu yoo xam ne ñaar yi du sart ñu teew ca barab, waaye sartu asixa lañ fi duxul, mooy balaa ñoo sañ a ànd ñoom ñaar faaw ñu def sart boobu. Rubu dinaar nag nga xam ne mooy aqallu sadaq, moom day topp jamono, ndax xam nañ ne dinaar or la, or taxawut fenn. Ay jamono 3 dërëm la tolloloon, léegi si ëpp na 100 dërëm. Kon waxtu ne moo tax kilifa yi daan gëstu di seet rubu dinaar lu mu tollool. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu ay jamono waxoon na ne 200 bu ko kenn weesu, te loolu sax ëppoon na tuuti rubu dinaar. Jamono Cheikh Modou Fadal mu xayma la ko mu tolloog 3000, mooy liñ doon dox ba bu yàggut ci ndigalu sëriñ Muhammad Muntaqa it gëstuwaat ba nga xam ne loola yéeg na mu yéegal ko. Loolu lu ñu war di topp di ko bàyyi xel saa su ne la, ndax ci mazhabu Malik du dagan fas ab sëy ci lu yées rubu dinaar. Ab sëy nag lu am am solo la ci lislaam mbokk yi. Li koy firndeel mooy tëralinu Yàlla sun borom la, moo nam moom sun borom nit ñi bu ñuy yokk di yokkoo ci bunt boobu. Yomboon na Yàlla subhaana mu bind nit ñi, du leen wutal ndey, du leen wutal bàyyi, kenn ku ne mu bind la boppam. Malaaka yi bari nañ lool, kenn ci ñu amul ndey, kenn ci amul bàyyi, kon foofu sëy amu fa. Yàlla lay soob muy bind rek, su ko neexoon daf noonu nit, waaye coobareem ci nit mooy kenn nit la bind, bind ca soxnaam, boole leen ñoom ñaar ñu ànd, sant leen doom yi ci juddoo di ànd, nit ñi yokk ba ba muy soob Yàlla. Yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha waaye wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kon loolu moo soob Yàlla, ci jaxasoo ci la yokkute nit ñi di amee. Mooy benn bunt bi nga xam ne it doomu aadama xam nañ ne ni muy soxlaa aw ñam, di ko soxlaa ak naan, di ko gëmmentoo bëgg nelaw, noonu it la mel góor di soxla jigéen, jigéen di soxla góor. Aajo jooju benn bunt la am bu Yàlla ubbi buñ ko mën a fajee, mooy buntu denc soxna. Ñaari bunt la woon, benn ba tëju na, mooy ak moomeel, amatul fii. Kon buntu takk soxna moo am boo xam ne nit ki aajo jooju ko Yàlla moo ñaaleel, bu ko bëggee faj amatul beneen bunt bu muy jaar bu dul dem takki soxna. Waaye it Yonent bi alayhi salaam soññee ci wax ne képp ku ko man boo tolloo takk, boo ko mënee demal nga takki soxna, bu fekkee ne mën ngaa yor, am nga Jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax a mën a yor soxna nga takki soxna, ndax day sàmm nit ki, di ko sëñe, di ko aar, day taxit ba du def lu mu war def, du xool lu mu war ta xool. Yor soxna it day dalal kër. Borom bi nee na bokk na ci ay kiimtaanam, bindal na leen ay soxna yoo xam ne ci yéen lañ bokk, ci seen maam lañ génne nit muy soxna. Li taskunu ilayha, ngir bu ngeen sonnee, bu ngeen jaaxlee, bu ngeen jaxasoo, ngeen mën a dem dal fa, dallu fa ba seen sago dellusiwaat, ngeen génn door wutiwaat lu ngeen di wuti. Kon ay dalukaay la yoo xam ne dañ caa déggee ci ne ku ko amut yow kon ci kërëng karang ngay dëkk. Am na solo nit ki bu àggee ci fu muy takk soxna mu takk soxna, ndax li taskunu ilayha. Ak it li yonent bi alayhi salaam waxoon ne ñett mi ngi bokk ci ak texe, ku Yàlla may soxna su yiw bokk na ca woon, boo xam ne danga ko gis sa xol sedd ci moom, boo ko wanee ginnaaw mu sàmmal la boppam, sàmmal la sa alal. Nee na loolu bokk na ci texe nit. Waxoon nit ne àdduna bànneex la, bànneex bi fi gën mooy jigéen soxna su baax. Moo tax nit ñu baax ñi daan ko ñaan. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim bokk na ci ay ñaanam: wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri wal tajcalanha ya ilahi saaliha talidu man yacmalu bacdi saaliha. Kon aw yiw la dencum soxna, aw yiw la bu Yàlla santaane nit ñi di ko def ngir di yokku, di ko def ngir aj faj aajo joo xam ne benn bunt boobu la Yàlla ubbi buñ ko mën a faje. Te aajo la joo xam ne nag ku ko yëgut wéroo, ku ko yëgut wéroo, ndax ci nit la bokk. Yàlla nag teg yoon woo xam ne ci lañuy jaar ngir faj ko. Kon lu am solo la. Waxoon na ni it ne bu nit ki bu amee soxna, bu diine doon ñaari xaaj, bu amee soxna benn xaajam mat na, ba ca des nag na lijjanti mu jag. Kon sàmmal nañ ko biir këram, sàmmal ko ak fegom, la ca des nag na ci góorgóorlu. Waxoon na feneen ne ku Yàlla wërsëgal soxna su yiw, Yàlla dimbu ne la ci sa genn wàllu diine, na nga bàyyi xel Yàlla kon ci benn bañ xaaj ba ci des. Kon yu mel noonu tax na mu nekk lu am solo loo xam ne war nañ ko fonk, war ko jox àqam. Moo tax ba kon lim laaj lépp ñu war ko koy jox, ndax bokk na ci jublu suñu boroom: inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, ngir ngeen xamante. Ak bu xamante amee la cay juddoo bokk na ci dencante, bokk na ci jaxasoo, dimbalante ak yooyu yëpp. Loolu moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne sëy atte yi yëpp koy gaar, dana nekk lu war ci nit ki léeg-léeg, dana doon lu ñu sopp, dana doon lu ñu sib, dana doon lu xaraam, dana doon lu dagan rek. Toll gi nit fi nit ki toll fi la ñuy wax ne ko yow takk soxna nangam la ci yow, waaye cosaan le nag man dub la, lu ñu sopp la moom. Waaye dana yéeg léegi ba doon farata léeg-léeg. Am na koo xam ne bu tëkkut soxna dana mooy Yàlla, te am na lu mu takki soxna, kooku takk soxna farata la ci moom. Léeg-léeg mu wàcc nag koo xam ne tey bu tëkkutoon soxna it du am, du ko wàññi dara, ndax yor na benn soxna te doy na ko, te bu takkaatee soxna dana gàddu bàkkaar. Kooku dañ koy wax ne ko bul takk soxna bi nga yor, doyloo ko, bul takkaat. Kon dana nekk lu ñu tere, dana nekk lu ñuy digle, loolu àtte dana ko gaar. Loolu lañ doon tàmbalee la ngir door a ñëw nag ki njuumte yi nga xam ne dana am ci biir néegu ci sëy ci boppam. Mu am ay xaaj.
Njuumte yi nga xam ne dafay am ci biir néegu sëy mu am ay xaaj. Sëriñ Mbàkke, xaaj yi ban xaaj moo ci jëkk?
Nag bi ci njëkk mooy njuumte yoo xam ne ci nu ñu déggee sëy. Sëy mooy lan? Wax naa léegi ne leen ndigalul Yàlla la ak nammeelam la, fajukaayu aajo la joo xam ne foofu rek lañ ko mën a faje. Waaye am na ñoo xam ne nag dañoo jàpp ne moom bànneex kese la, soxna daal moom day na ci sam xel, boo rombee, bu leen rombee rek nga xemem ko, daal dem takku ko, boo doyee lay sànni. Ku jàpp loolu yaa ngi ci njuumte, ndax sëy du loolu.
Borom bi da ko tudde miisaaqan ghaliiza, buñ koy fas ci turu Yàlla lañ koy fase, ñu war koo sàmm. Ñëw na ci xadis, li Yàlla gën a bañ ci yu dagan ni mooy fase. Kon ki nga xam ne moom day takk ka fase rek, kon déggut jublug sëy lan la. Kon doonu loo xam ne tey am mbubb la moo xam ne saa yu la neexee sol, bàyyi saa yu la neexee summi. Loolu dañ ko déggee noonu, ku ci dugg na la ci aajo dugal, boo ci xasee dugg it lu ci mën a nekk na nga ko muñ, ndax ñoo ànd ba bu Yàlla dogal leneen. Kon jekki-jekki rek ne woon bëgguma takkum soxna, moom bëgguma ko, damay dëddu àdduna, loolu du diine lislaam. La rahbaniyata fil islam. Lislaam diine la joo xam ne diine takk soxna la, diine ami doom la. Ndax sunu yonent alayhi salaatu wasalaam moo ne woon tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirum bikumul umama yawmal qiyama. Kon daa bëgg ñu takki soxna, ñuy ami doom, ndax bu yawmal qiyaamee xeet yonent bu la ëppale mbooloo ëppale tuyaaba. Te yonent Yàlla Muhammad daa bëgg ëpp ñëpp tuyaaba, ndax moo ne ci kanam ñëpp. Kon loolu kenn wërta wax ne man am takkum soxna neexuma, damay toog rek làbbewu. La rahbaniyata fil islam. Yeex a takk ko ëpp gi it bu ko ngànt waralut baaxut. Nit bu ma tee takki soxna na takki soxna. Boo jàngee histoire mag ñi xam ne ñépp dañ doon teel takki soxna, ñu ci bari li ñu magee seeni taaw 20 at ak tuuti lay doon. Ku amuk seetlu da nga xam li may wax. Su ko defee daal di nekk masul, nekk kilteer, nekk kilifa, teel a mën a sottal lu bari. Waaye jamono ji ñu delloo ginnaaw ci yooyu, nit day am 40 at ba 50 ba tey jàpp ba xam gone, ndax amagut soxna mbaa bi ñu koy door a am daanaka yilifagut kenn, te mën naa am li des ci ak duna bëreetul. Kon teel a xam masuliya, teel a samp kër lu am solo ci ab jullit, ndax dana teel tax mu nekk kàllafe, dana ko sàmm it ba yu bari yu gàllankoor ndaw ñi. Yeex a takk soxna moo leen ci dugal, dugg fu ñu war dugg, def lu ñu war def. Boo teelee am lu la lëjal, dañ la musal ci leneen looy lëjal. Am na it loo xam ne dana di am nit ñi jàppe ne ab sëy daal bu amee, saa boo xasee takk soxna, yàgg soxna si benn famille ngeen léegi, benn famille ngeen, famille bi benn sant la war a yor. Loolu njuumte la mbokk yi, du aaday lislaam it nag. Te am na ñoo xam ne saa bu ñu takkee soxna, soxna sa léegi madame nangam lay tudd, day bàyyi santu baayam yor santu boroom këram. Ñoom dañuy wane ne ab famille benn sant la yor, kon sant góor gi la, ku ci dugg da ngay bàyyi saw sant yor sant kooku. Lislaam daa bokk ci yëm fonk lool, bañ ko ko laal. Askan foo mën a dem saw askan nag ko war a téye. Bu fekkoon soppi aw askan jaadu na fenn, soxna Safiyatu radiyallahu anha ci waa kër yonent bi salaam bokkoon, baayam ab yahudi la bu noonu woon yonent bi salaam, muy Xuyay ibn Axtab. Te bis bu Yàlla sàkk ñu daan ko wooyee ci biir kër gi Safiyatu bintu Xuyay, di tudd baayam boobu nga xam ne ab yahudi bu noonu yonent bi la. Bu fekkoon sëy dana tax ñu soppi askan, ñu soppi askanam. Kon sëy du soppi askan mbokk yi. Ku sëy fene it na nga yor saw santam nga yoroon. Lenn li ay aada la yoo xam ne dañ koo jëggaani te sunu diine nanguwu ko nag. Ci biir ngoro ay njuumte dana cay am.
Ci biir ngoro ay njuumte dina ci am. Sëriñ Mbàkke, nga indil nu njuumte yi nga xam ne dina am ci biir ngoro.
Bokk na ca ngoro, dañoo santaane kuy ngoro nanga ko nëbbu. Am na xadis bi wax ne na ngeen dimbandikoo ci faj seeni aajo ci nëbbu ko. Istainu ala qadaai xawaijikum bil kitmaan fa inna kulla di ni'matin mahsud. Am na ñoo xam ne seen ngoro bañ ko tàmbalee wax dem siiwal ko ca la yàqu. Benn waaye ko dégg iñaane ko dem neen ya kii duma ko may mu takk kii, fexe ba yàqu. Kon booy ngoro te xëy na kay ngoro di xéewal, boo ci jotee jàpp am xéewal nëbbu ko, neel cell, ku ko wërte yëg bu mu ko yëg. Waaye tàmbali ngoro tàmbali ko tasaare fu ne nga tasaare ko fu ni diw sama nangam la, maa ngi moom ay génn, maa ngi moom nangam, yooyu wóorul mbokk yi.
Dañoo santaane booy ngoro na nga ko nëbbu, boo xasee takk na nga siiwal, ñépp xam ne takk nga. Dañuy wax ne ñaar ngoro ak dugg néegu góor kenn waru ko fésal, kenn warut a fésal bu ñuy dugal gooy néegu góor. Ku ko yëgutu bu mu ko yëg, ku ko mënta yëg, ku ko mënta ñàkk yëg rek doy na ci. Ngoro it noonu, bu sottee nag ñu tasaare ko ñëpp yëg ko. Kon siiwal ngoro njuumte la mbokk yi. Ngoro it dafa am ay jaaruwaay yu lislaam tënk nit ki. Saa boo yëgee ne bëgg nga takk soxna, gëstu ba xam ke nga takk, jaar fi nga war a jaar. Am na yoon wu lislaam tëral. Ndo islaam noonu na ku ci takk soxna, soo ko mënee xool na nga ko xool ba gis ko, ndax sa xel mën a dal ci moom ba bu dikkee seenu déggoo mën a jàppandi. Waaye jekk-jekk nañ ma may rek ñu ne ko nañ la ko wan nga ne jëru ko, loolu wóorut mbokk yi. Fexeel ba gis ko, ndigalul yonent bi alayhi salaam. Gis gi nag xar kanam lañ wax ak i tenq, gis lañ wax it nag, waxuñ laal, kenn laal loowu la fenn. Gis xar kanam bi doy na ci ak i tenq. Ñoom dañuy wax ne xar kanam mën nañ ca xam taar, ay tenq boo ko xoolee mën nga xam nu yaram wa mel. Xoolloowuñ la leneen, laal la fenn. Te it gis googu ci teewaayu ñeneen lay doon it, waxuñ yéen ñaar ngeen beru ci néeg wala ngeen tëju fa. Kon njuumte la ñu ne diw dafay ngoro, léeg-léeg ñu ànd génn, léeg-léeg ñu tukki, léeg-léeg ñu fanaan àll. Njuumte lu rëy la, kabiira la minal kabair. Ndax wala taqrabu zina la borom bi waxoon, jege bokk na ci jege ko nag ànd ak koo xam ne daganagu la ngeen di wéet fenn. Ndax nit ak jigéen saa bu ñu wéetee, góor ak jigéen, seytaane moo leen di ñetteel. Kon loolu it fii ak pas-pas déggaguñ alxeyri, jàppal ne kii ngay ngoro ab jaamur la ci yow. Sa loxo wut laal loxoom, wóor leen toog fenn foo xam ne yéen ñaar dong yéen a fay nekk. Loolu it mat naa bàyyi xel. Waxtaan wa it am na foo xam ne waru fa àgg, jàppal ne ab jaamur ngay waxal ba tey. Kon loo sëñ te wax koo takk soxna, waroo ko ko wax ci téléphone wala ci leneen. Bis bu ñu fasee nag, kenn ku ne ci yéen léppi moroom dagan na ko, la ngeen def di ko seq yéen ñaar seen mbir la, waaye fii amagul nag doonagul dara ci yow. Bokk na ci njuum day faxu bu ñuy ngoro, dañuy bëgg soxna si ñuy ngoro nañ ko laaj ba mu ànd ci. Bàyyi sañ naa forcé doom maye ko, waaye gënut nag. Am na ko masa jamono yonent bi alayhi salaam maye doomam rek, doom ja mer daal dem ci yonent bi salaam ne ko sama bàyyi damaa may mbokkam ngir rek bëgg a defar digganteem. Yonent bi alayhi salaam ne ko sañu ko de. Soxna sa génn ne wéyal naa li sama bàyyi waxoon, dama bëgg ñu xam ne nit ñu yilifee aggut ci nag di ñu maye te yëguñ ko. Kon loolu it nag bul jàpp ne yaay kilifa kilifaam rek sa yoon néew ci, du ma ko tàggu, lu ma neex lay def. Bu la neexee def loo neex de, waaye sëy bu jaar yoon moom faaw soxna sa ànd ca, yaay ci ànd ca. Buñ ci àndul moom ci jubbanti ak lijjanti ngay dëkk. Kon del diisoog ñoom, naxtaan leen bañ nangu nga door leen a maye, bu fekkee xam nga liñ leen a maye lu jag la. Kon njuumte la di maye noonu rek te tàggoowu, diisoo woog doom ji, diisoo woog yaay ji. Diisoo ci bopp bi daa baax, booy takk soxna gëstul, diisoo. Am na yonent bi alayhi salaam soxna soo xam ne daa am ku ñëw ne ko, daa ñëw ci yonent bi alayhi salaam ne ko daa am ñaari kilifa la tudd, ne ko dañ may ngoro. Mu ne ko bu ci ànd ak kenn, kenn ki yorul dara mënu laa yor, ki ci des dafa soxor. Gis nga, kon del diisoo ñi xam diw sàngam dama bëgg loo ci xam, yow it waxal li nga xam ci moom ci aw yiw, wala boo xamee safaan nga ne ko wutal keneen moo gën ci yow. Bokk na ci njuumte yi am di ngoro ku ñuy ngoro. Li gën a mat a lijjanti mooy saa boo jógee ne damay ngoro ji diw, lijjantil ba xam ndaxam baat nekku ci am déet. Ñu néew nag ñooy def loolu. Buñ gisee lu ñu bëgg moom seen yoon, bu nee baata nga ci mu ne xëccoo la, jamaale la, ku jam yaaw yaay yóbbu. Déedéet, lislaam day tere ngoro ku ñuy ngoro mbokk yi. Saa bu nit demee fenn wax fa baatam bañ nangul ko keneen, donte mayeeguñ keneen waru faa dem di ngorowaat. Wala yaxtubu ahadukum ala xitbati axiihi. Daganul ci ab julit muy labat koo xam ne sa mbokkum julit a ko labat, xanaa mu nekk faasiq, ñépp xam ne kàccoor la boo xam ne moom wërta yor soxna si, ndax soxna si nit ku yiw la, moom nit ku yiwadi la. Boobaa nag moom lislaam terewul la nga dem xëccoo moom ba nangu ko ci moom.
Waaye nag doon faasiq moom lislaam a koy taxdiid, du yaay naan diw faasiq la kon sañ na ma dem xëccoog moom. Lislaam mooy wax ne diw faasiq la, dafa jubadi, day xëtt ndigal Yàlla yi ak yu demee noonu. Bokk na ci aada yi nga xam ne day am ci ngoro te nekk njuumte, toppandoo gi ñuy toppandoo ñi dut jullit, wut lu ñuy tuddee jaarob ngoro, kenn ki di ko solal morom ji. Loolu mbokk yi du diine, aada la. Te it man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, nañ ko bàyyi xel. Am na loo xam du ñun, kon waruñ cee toppandoo, waruñ leen toppandoo ñooña. Li ci gën a doy waar sax léeg-léeg jaarob or lay doon, ñi di ko takkal góor, te xam ngeen ne góor sëñ te takk jaarob or. Bi ci des it bokk na ci njuumte yi, ngoro ñu dàq la nga daal di mer, jàppee ñu ay noon. Nit ki sañ naa wax soxlaam, ki nga koy wax mën naa am ngànt, mën na la gàntu fekk bañu la xeebu la, waaye daa am ngànt. Mën naa sikk sax nag, waaye bu mu tax yow nga sikk. Waaye am na ñoo xam ne saa buñ ngoroo fenn buñ dàq leen fa, ñooñu ba àdduna tukki seen noonu la ñu doon, duutuñ waxati ci ñoom lu baax. Loolu njuumte la bokk yi. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jox nañ ko soxna, soxna sa ñëw, Yonent bi alayhi salaam wéet ak moom, mu ne ko a'uuzu billahi minka, ne ko maa ngi ñaan Yàlla musul ma ci yow. Mu ne ko ah, yaa ngi muslu ci koo xam ne ci moom la ñëpp musloo. Daal di digle nañ ko wutal ay yére, jox ko yére, bàyyi ko mu dem. Gis nga teral da koo teral doon ko bàyyi mu dem. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na ci njuumte yi am ci ngoro, alal ju bari jiñ ciy def. Ci li ci doy waar mooy kenn xamul nu mu tudd. Maanaam bari na koo xam ne li muy financé ci ngoro, bu ngoro ko yàqoo day am problème, ndax mënu koo laaj, ndax xamul lu mu doon joxe lu mu doon, ndax ak may la, ndax ngoro gee ko waral, ndax lépp luñ joxe ngir sëy bi, bu sëy ba amut dañ ko war a delloo moom. Léegi nag yow mi ngi joxe waxoo dara, ki nga koy joxe laaju la dara, nga jox ko muy jariñoo rek, ngeen dem moom yàgg sëy ba yàqu, nga taxaw naan dama wor, ñàkk naa ci moom nangam nangam lu jeex. Loolu it ñàkk xam la. Alal nekkut lu woyof ba boo bëggee dara rek jaral la nga def ci loo xam ne jaaduwut it, njuumte la. Yenn alal yu bari yi ñuy def ci ngoro yi te xamu ba xam da nga am wala doo am. Bi ci desit ngoro ruux la ak màdda. Ñaare ñi ngoro yépp nag màdda gi la ñuy lijjanti, fexe ba daal kaw gi jag, waaye duñ jagal biir gi. Loolu njuumte la, ndax ànd goo xam ne ci wàllu Yàlla la ñuy ànd, waruñ ko waajal ci biir. Kon loolu lenn la ci ay njuumte yoo xam ne nit ñi bu ñuy ngoro ñaare danañ koy def. Dana waral it ñu dem ba ca biir sëy ba am rëng-rëngi, ndax ca ngoro ga la newoon. Gis koo xam ne day mën a ngoro lool, te lay yor lool, buy ngoro lu ne mën na ko, waaye bis boo takkee li dara dootu la dara. Te it nag ku yeewu rek war ngaa mën a xam loolu. Am na ñoo xam ne liñ lay xëpp ci alal ngir ngoro la, war naa leer na bu ñu la takkee mu taxaw, ndax defaluñ ko seen waa kër, ña ñeen yor seen kër. Yooyu yëpp nag ay njuumte la yoo xam ne nit day nekk tabi'a yi, mel ni nga mel moo baax. Booy ngoro jeeg foo mën a dem mel ni nga mel, dem sax di ngoro ji di ta yokk sab taar amul njëriñ mbokk yi, ndax sa bopp la. Waaja waaj kawar yi nga jàpp ni yëpp boo ko yoree ñu dàq la nga wat ko, yooyu ay njuumte la mbokk yi. Melal ni nga mel, nga xam ne fu mu la bett it fekk la fa noonu, xam ne ni nga mel. Bu lay bëgg bëgg la noonu mooy li gën a wóor, gën a dal xel. Jigéen ñi it noonu, léeg-léeg bu ñu leen di ngoro si noonu la ñuy def. Bis bu fas amee nag ñu mbett mën naa am, ndekete moom da doon penturu, waaye ndeke melul noonu. Yooyu yëpp yu ñu war a moytu la, ndax àndub Yàlla la. Wari su ko tabax ci lënt, wari su ko tabax ci riche, wari su ko tabax ci yooyu. Nañ ko tabax ci lu leer, nga xam ne yow booy dikk xam nga ne kii nii la mel, na xam ne lii la am. Waaye am na ñoo xam ne bu ñuy ngoro yi ab otoog bu ñuy dem moom bu ñu amul mbubb danañ ko ab. Dégg naa léegi am na foo xam ne dañuy luye ay mbubb, ngay dem luye sol, bu kii ba jàllee nga delloo ñu fay. Léegi nag wan nit ki melokaan woo xam ne tax na mu xemem la, ngeen dikk ba ci biir la mu foogoon lépp dara amu ci, luy xew diggante bu yàqu, ñu yàqante. Loolu jullit da koy moytu. Jullit day nekk insaan tabi'a yi ni ko Yàlla bindee mu mel noonu. Ku lay bëgg bëgg la ci loolu, ku lay bañ bañ la ngir Yàlla, nga xam ne noonu nga mel. Waaye Boo defee ci say bopp lu nekkul ci yow, nit ñi buñ la bañee say jikko lañu bañ, ndax yaa mel noo melul. Loolu it bokk na ci war a bàyyi xel mbokk yi. Bu ngoro amee nag ba sotti ba ñuy fasit, am na njuumte yu bari ci am. Kon bu ngoro jaaree yoon, fas moo ci war a tege. Ngoro it yàggaayu ngoro yenn yi loolu du ngoro. Dinaa ko faral di wax ne dañ lay wax ne la jigéen boo jekke-jekke takk ko rek xamoo ko jikkoom. Loolu sëñ bi mbokk yi nañu xam ne ay naxal ay naxee la. Képp koy bëgg mu leer ko ne da nga ko bëgg te moom bëgg na la, da lay nëbbu ay sikkam. Loo yàgg-yàgg mënoo xam ci moom sikkam, ndax saa bu lay gis dana fexe ba na nga bëgg noonu lay mel. Kon waxal ngoro mooy lan? Wax ne diw dañ ko bëgg, daa bëgg soxna, ñu nangul la ne la waaw nangu nañ ne, waaye may ñu ñu diisoo. Loolu ay fan la, ay bis mën naa bañ a yàgg, ñu wax la leer ñu fas mu jeex. Waaye ànd ay at ñu naan ñooy génn, loolu dara leeru ci mbokk yi, te li ci ëpp nag ci ay warante lay mujj. Kon yooyu it amul solo ci njuumte yi ñu war a bàyyi xel ci la bokk. Bu ñuy fas it mbokk yi, li gën a bari ci jàkka la ñuy fasee, lu baax la. Ab sëy mënees na ko fas ci jàkka, ndax yaakaar fa barke ak seere yu bari yi ak ñaan yañ fay ñaan. Waaye nag nañu bàyyi xel waru may jàkk. Li ñuy tudde al ijab wal qabul nañ mën nañ ko def ci jàkk, waaye nag bu dee waxtaan day am, waxkat lu baax yi ne fa di sànni seeni kàddu, nañ ko defee feneen loola moom. Kon nañ fasa ci jàkka ji, dem ba ci kër yi nag yeneen ya dagan te jàkka di ko tere ñu def ko fa. Waaye biir jàkka moom des fa toog di sànnante ay discours yoo xam ne discours yi àdduna la, te léeg-léeg it ay mujaamalaat la, bari na ci lu ñuy wax loo xam ne demewut noonu. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Kon mën nañ fas ci jàkka ji, fas li tudd fas bu jeex, la ca des lépp nag mu demee ci kër yi ñu defe ko fa. Bokk na ci njuumte yi mat a bàyyi xel, yelu ëpp gi ñu yelu fasub sëy. Day toog ci barab ñuy fas nit ñépp toog, ñu ne ñurum ñurum deyante, jekki-jekki ne jeex na, tàllal leen loxo yi ñaan. Yow ñu wowoon la ngir nga nekk seere, boo génnee bu ñu la ne waaw la xewoon fee, nga ne daam ko ñu doon may de, kum doon nga ne xaw ma ko, te seere nga de, te xamoo ko ñu doon maye. Kon yaakaar naa ne yelu googu it nag nañ wax nit ñi ni diw la ñuy may diw, yéen ñii fi teew ay seere ngeen ci. Boo léegee ku ne mën caa nekk seere, bis sàngam de teewoon naa ca jumaa ja ñu may diw di ko may ko tudd diw. Doonul ab mbóot mu ñuy deele noonu rek di ko yalu mu jeex mu jeex. Kon ñi fi teew dañoo war a xam li ñu def lu mu doon. Loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel. Ndax li tax ma wax ko mooy day jur léeg-léeg am na mbokk moo xam ne teew na ci ab sëy ñu di ko mayee ci barab yi, ba mayee ba dem, ginnaaw bi la yëg ne diw lañ doon may diw, te kooka ku mu bokkal maanaam mook maamam ñoo bokk benn baay, góor gi ak maami jigéen ñoo bokk benn baay. Nga xam ne moom bu fekkoon te ne wax nañ ko fa woo, bu ko déggee dana mën a wax ne ah yéen ñi ngeen di boole waruñoo ànd de, waaye yëgutoon ne ñoom ñaar la ñuy maye. Ay ñaari fan teg nañ ko ca, bañ leen fasalee ñoom ñu ànd dem tukki, ñu toog ay fan door a yëg ne ab sëtam lañ ko may, dëgganu ko, ñu door koo dindi. Loolu li ko waral ump kumpa gi ci la bokk. Waaye boo nee diw la ñu may diw, am na ñoo xam askan nañu ne ah diw war na mën a takk diw. Bu dee lu wërta mën a nekk ñu daal koy lijjanti ci saasa mu yam fa. Loolu it jàpp naa ne yi war a leer ci lay bokk léeg-léeg. Bi ci des it maye soxna it ñëw rek, loolu moom ilimaan yi ñoo ko war a bàyyi xel. Ay gars yi ñëw rek ne la diw lañ bëgg mayal, ñëw diw Mati Ndaw ngay may Ibrahima Ndaw, yow xamoo koy Mati Ndaw, xamoo ko Ibrahima Ndaw, xamoo luñ doon, nga daal di fas. Te mën naa am mënuñoo dencante, mën naa am Mati bi mu tasee léegi matul weer, mën naa am yu baree nga ci. Moo tax léeg-léeg nga fas soxna ba noppi ñu jékki-jékki ñëw ne la sëñ bi ki nga fasoon baaxul. Moo tax baax na bu fekkee ne ñi ñëw di la ñaan di la fasloo xamoo leen, xamoo fu ñu toll ci xam-xam, laajal ñi maye ñoom ñaar luñ seq ak ki ñuy may soxna kan la. Sëriñ Fallou Moussa Abdou Khadir xafisahullah mas na cee tasaare lu am solo, bind ay laaj yoo xam ne ku ñuy fas dañ na la waaw saat laaj yi, bu sàrt bu laaj yépp tontoo Ñu door laa fasal. Loolu lu am solo la, ndax day dimbali nit ñi. Nit ñi am na ñoo xam ne bonuñ, dañoo xamut lu bari, jàpp nañ ne dagan na fekk daganut. Loolu nag kon buñ dikkee di fas si, nga ne yem ci rek laaj tur yi daal di fas, loolu xaw naa gàtt léeg-léeg. Bu doy ñoo xam nag, nga xam ne xam nga ne ñii moom duñ fi indi am lënt, mën ngaa sukkandiku ci xam-xam boobu. Waaye bu dee loolu la leeru moom, gëstu leen. Bu dee ñoo xam ne wóolu woo leen ci xam-xam it, gëstul ñaari ñiñ bëgg ñu maye leen ñuñ doon. Kilifa gu baax radiyallahu anhu mas naa fas ab sëy ci këram, ci jàkkaam. Ci ëllëg sa am ku ñëw ne ko: sëñ bi, ki ñu la doon mayeloo dem sama soxnaa te wëcc ma ko woon. Sëñ ba tàng jër, woo bàyyi soxna si ne ko: yow seytaane nga, yow mi fas loolu fasu lu baaxul, seytaane nga. Moo tax yooyu dañ mat a moytul. Kon di laaj ba xam ñaar ñi war a maye tey jii ndax yoon santaane nañu maye leen ci askan, ci nàmpandoo, ci ndax dafa armal ak ci ndax li mu matut. Yooyu yëpp lu ñu war a xool la, yooyu yëpp lu ñu war a xool la. Léeg-léeg nag kenn du xool yooyu, dañuy fas rek. Léeg-léeg ñu fas ba ci biir nag ñu gis ci ay yeneen. Bokk na ci njuumte yi takk soxna ngir ami kayit. Mbokk yi, takkum soxna jublu gu sell la ci lislaam. Dégg naa suñu mbokk yi ci biti léeg-léeg ñu dem fenn di wuti kayit, loolu suñu blaar ñoom xam nañ ci xam dara. Dem wax ak nit, fay ko xaalis, ñu signé contrat ne soxnaam, boo amee kayit bu jeex. Ndax xam ngeen ne sëy jidduhu jiddun wa hazluhu jidd. Saa boo ñëwee ci nit ne ko may ma soxna si, kaf kaf rek jëmu ci. Léeg-léeg gis doom waaw yow sa rakk ci dama ko may, mun la jëlal. Bu fekkee ne wala yow ma jëlal jooju, sëy ba fasu na. Yooyu kaf jëmu ci. Kon yooyu ñuy wax signé ay contrat ne ab sëy la, bu fekkee toog ngeen ñu wax ne maye nañ ko, ponk may jaar fa, ab sëy la. Donte yéen jàpp ngeen ne du sëy, ci lislaam sëy la. Bu ci kenn faatu ci diggante bi te ngeen nekk ay jullit, kenn ko doy doon. Kon yooyu mata moytu la. Te it nag bëgg ami kayit nag jërut wax lu wérut. Sëriñ bi nee na wax lu wérut day yëkkatiku ba dem ba aras taxaw fa naa man maay naru diw, ñépp di la móolu. Kon loolu mata moytu la. Looy wut rek wut ko ci ngor, wut ko ci njut. Yonent islaam noonu na ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo. Am na sàkku yoo xam ne yu ñaaw la nag, bëgg ami kayit wut tax nga takk soxna soxna takkoo ko, dañ ko tuddee soxna te du soxna, loolu amul solo. Bokk na ci njuumte yooyu, loolu luy faral dem ci bitim réew la. Nit koo xam ne du jullit, ab kitaabiye la, ab jullit bëgg koo takk, ñu ne dem ca jàkka ja wala ci daayira ba daa ne ana sëñ bi kaay maye ko. Yow lu sa yoon ci ab yéefar, boo ko fasee fasuwut. Ku dut ab jullit, jullit sañu ko maye. Mbokk yi, ñooñu boo leen bëggee dina takk, seeni kilifa yi ñu bokkal diine ñoo leen di maye, wala ñañ bokkal diine, seeni làbbe wala seen ñeneen. Waaye donte baayam moo la ne maye ko, sëñoo ko maye, ndax wakiil dañ ciy sart mu mel ni wali yu war a mel, te ab wali yu jullit la war a doon. Kon ki la wakiil te du jullit, yow mënoo ko wuutu ci takkum soxna. Kon yooyu lu ma tamoytu la. Bépp sëy buñ ci fas nañ xam ne war nañ ko fasal, ndax ñooñu yow yilifoo leen. Bu tuuboon nag ba dugg ci lislaam moom, léegi ay mbokkam yilifatuñ ko. Moo tax fi ne day ab jullit bu fekkonte ne ab góor la mu tuub, ay doom yu jigéen tuubuñ, yilifatu leen. Doom yu jigéen yooyu bu fekkee ab jullit bëgg na leen takk te mu nekk ahlu kitaab, da ngay dem ci seen ñoñ diine wala ñañ seeni mbokk yi ñu bokkal diine ñu may leen. Lislaam mi daganal nga takk ahlu kitaab moo daganal ñoom ñu may la ko. Léeg-léeg gis koo xam day wax ne ñoom sax fas nañ ko, waaye dama ko bëgg a fasuwaat fii. Looy fasat fii? Boo ko fasee fasuwul, ndax ñoom yilifuñ ko ba di ko fas. Loolu it ci njuumte yi faral di am la, mbokk yi, ñu war ko bàyyi xel. Bokk na ci njuumte yi fasub sa it cen yu seer yiñ ci def, di tiitaroo may naa ko nangami million, du ndam de. Sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam jël na ay soxna maye ay doomam.
Bu amoon ko yayoo cen gu rëy, foofu ci moom lay tàmbalee. Nit ñu baax ñépp ñi nga xam yóbbu nañ seeni njaboot fu ne, kenn mës dégg alal ju ñu tudd. Kon alal du sëy, ngor mooy sëy ak diine ju rafet ak jikko. Kon yonent bi it noonu na sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci liy tax jigéen barkeel, ngoroom yomb ak cenam yomb, muy gaaw ami doom, gaaw amu doom. Mais loolu liy barkib jigéen mokk na ci boo waxee ngoro ji kenn doolu sonal, waaye lu ñu laaj la ko. Mais dëkk sàng bi nga xam ne boo fa dee ngoro da nga fa bayub tool, da nga takkub néeg, da nga nangam, lépp yaa koy def, ñu door la may. Loolu jafeel la. Kon yombal la ko, ak it cen ga ñu laaj la lu néew. Loolu bokk na ci li barkeel. Waaye yenn lim yu bari yi, ñaareel li muy jur rek mooy bu ngeen doxee tuuti seen diggante naqari, fayu konte alal ak ñaawoo jaru ko nag. Loolu it njuumte ñu war a bàyyi xel la. Nit mëni su ko jënd. Tey lañ gis koo xam ne moom day jàpp ne alal mooy tax mën a am soxna, tax mu jaral ko ñàkk ci alal ju dul jeex. Day tax ñu gën laa xeeb rek. Gis nga bu ñu la xeebee ngir leneen, alal mënta tax ñu naw loola. Mën nañoo lekk sa alal nag, waaye teewut fa nekkoon lañ nekk. Loolu it nit war naa am fu lay bàyyi ko xel. Bokk na ci njuumte yi am foofu itam ñàkk a bàyyi xel lii sëy taxaw, mooy al ijab wal xabool. Mbokk yi, ci la sëy di taxaw. Loo mën a wax ci sëy bi, jàngal fatiha, jàngal lu ma doon, néewoo ko fasal naa la, mu ne nangu naa, sëy amagul. Kon jàng ak ñaan rek daan ne fas nañ ko, lu doyut de. Faaw ñu ne fas nañ ko, nangu na. Loolu nag bu ñu ko xasee wax, sëy ba fas na moom. Doon ti waxoo dara, da ngaa jékki-jékki ñëw rek may ko mu ne fasal naa la ko, mu ne nangu naa, mën a gën a jóg dem bu leen neexee. Donte sopp nañ nag sant Yàlla, julli ci Yonent bi, xutba waare tuuti, wax luy tax ñu xam li ngeen def lu mu doon, waaye du ci sart nag. Moo tax loolu mat naa bàyyi xel, ijaabul xabool mu leer nit ñi ne may nañ ko, nangu na. Waaye yelo gu metti gi dana waral ñenn ñoo xam ne xamuñ li ñuy wax sax, nga leen ñaanal wala mayel, mu jàng fay te ñetti yoon daan ne ceel, nga jàpp ne fas na fekk fasul dara. Loolu it jàpp naa ne yu war a bàyyi xel la ci biir bu ñuy xalaat yu mel noonu. Bokk na ci yooyu ba tey di tàggale. Fii da ngay dégg ñu naa la kii kat gone la, cen gi bokkut ak bu dee ku mas a dem kër. Aqallu sadaq amul gone ak mag. Li tudd aqallu sadaq, képp ku ñuy maye faaw joxe ko. Sadaqul misli mu am loolu. Sadaqul misli moom mooy liñ baaxoo jox jigéen ci barab sàngam, nga xam ne weesu na aqallu sadaq. Loolu moom day topp ab jànq ak ki doon ab jeeg, ki doon mag, day topp sax famille bi mu bokk. Ndax ñenn ñu ne lañ jàppe ne lii mooy ku fi maye diw kat, diw ak diw, ay bàjjanam, ay magam, lii la ñu maye woon. Loolu la ñuy tudd sadaqul misli. Loolu nag kiñ mësta maye ak kiñ mas a maye mën nañu wuute, waaye li tudd aqallu sadaq moom amul wuute diggante ku mas a dem fenn ak ku mas a dem. Loolu it mat naa bàyyi xel. Loolu ay njuumte la woon, lenn ci ay njuumte yu xew ci bu ñuy fas ab sëy, ñu bàyyi ko xel baax a baax. Bu ñu fasee sëy bi nag ba war a yóbbu soxna si, bari na loolu ay njuumte.
Bu nu fasee sëy ba war a yóbbu soxna sa, bari na lool ay njuumte. Sëriñ Mbàkke, nga indil nu lenn ci njuumte yooyu.
Bokk na ci njuumte yooye roy gu ñuy roy léegi ñu dul ñu bokkulu diine. Mag ñi guddi lañ tànn di ci yóbbu seeni doom ñuy sëy, du sart di mbokk yi. Te fi ne ko yóbbu bëccëg rek ñu ne moom bëccëg la sëy, daf ko aw xas. Sëy bëccëg ak sëy guddi ñooyam, waaye mag ñi ñoo tàmmoon guddi ngir sutura. Léegi nag dañuy dem ci guddi gi ba noppi nag wëlbati ko weer seen bopp. Bu ñu xëyee li ñuy wax tabarruj, tabarruj boo ko bëggee gis tey ci céet yi nga koy fekk.
La yonent ay salaam waxoon ne gis naa ñoo xam ne dañuy wodd ba noppi rafle, wax ne boo xoolee seen bopp ya day mel ne jegéeni giléem. Ab seet la gën a yomb tey, boo xoolee ab seet rek fekk daanaka yooyu yëpp. Kon yu mel noonu njuumte la. Te nag nañ bàyyi xel ne ak sëy, ab sëy, néegu sëy boo ci dugg ci da ngay dugg ci ak jaamu Yàlla nga jëm. Ak jaamu Yàlla nag dee su ko lay taaye mooy Yàlla, mbaa boog ma nga ca bañ am barke. Waaye pom yi ci boole caaxaan yi, jaxasoo góor a jigéen yi, way caaxaan yi, pecc mi, loolu bokkut ci lislaam ci sëy. Mag ñi dañ doon jël seen doom guddi yóbbu ko ci barab ci sutura, ñu xëy liñ santaane mooy toggal aw ñam, dëkkandoo ya, xarit ya, néew doole nga woo leen ñu lekk, ñaanal leen. Loolu moo tudd ceetal. Leneen lu ñu ci dolli nag, rawatina léegi ji nga xam ne dañoo dem ca noonu yee jëggaani fa ay robe de mariage ak ay réception ak yu kenn xamut yoo xam ne alal diñ ci ñàkk, bu fan yooyu jàllee kenn ku ne ci di lijjanti lu mu lekk, te def nga ci ceet gi loo xam ne man leen yor at xëy na ngeen sànq ko, yàqate ko, di lijjanti nag lu ngeen dunde. Bu ngor bu ceet ga jàllee lam doon am, bu ko amatut, bu amutum xel day daal tàmbale taxaw moom itam. Loolu ay njuumte la mbokk yi, ndax yàq la, te borom bi ne wala tusrifu, daa tere ku yàq. Li ëpp ci nag ci suñuy xew moom ci yàq la loolu, alal ju dul jeex, togg jam yu dul jeex, ak tabarruj, ñëpp di wane ab taar, ñu togg di jaxasoo, soxna si ñëw ku ne mu jox la loxo, ku joxul loxo ñu mere la. Te Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu waxoon na ne jigéen du saafu xonte, day sukk nuyoo, góor goo ko jox loxo su bis baa ngeen layoo. Góor ak jigéen ñuy saafu xonte dëgganul, araam na, téere baa ko wax, bul ma la jël. Loolu la waxoon ko doon wax ci yooyu. Yooyu yëpp nag jàpp nañu bu seet amee dañ koy bàyyi. Bi ci desit ab seet kay ñaari way dencante xéewal gu toll noonu sant Yàlla lañ ko war a lale. Waaye ñaari ab seet buy julli tisbaar ndax kenn ci mas na ko gis, dañuy faat waxtu Yàlla ci xéewal gu la dikkal. Waxtu Yàlla woowu nga xam ne dañ la ne at aj màkk, bu la leeroon ne mënoo aji màkk te faatoo waxtu aj màkk wàcc na la. Maanaam bu la leeroon ne bala ngaa dem màkk faw nga faat waxtu, yow aj màkk wàcc na la, ndax jullee gën a for dem màkk. Ñu maye la bis boobu di bisub xéewal ngir war koo sant Yàlla, fanaanee julli, yendoo tudd Yàlla, ngeen di fo ba fàtte tudd, ba fàtte julli. Loolu wóorut, wóorut mbokk yi. Moo taxit ñu gis say dox tuuti xuloo bu lu jeex, waxante lu kenn xamut, fay konte alal, ay njaawteefoo ci topp, ndax lalewuñ ko laltaay ju baax. Kon nañu bàyyi xel loolu baax bu ñuy lal ab sëy. Boole ci léeg-léeg tooñ yi ñu ci dugal nag, ab cortège jiitle ñuy corne di romb ay nit ñoo xam ne ña nga feebar, romb ay nit ñu wéradi di gêné, yooyu yëpp ay àq yu ñuy gàddu lu mbokk yi te bàyyiwuñ ko xel. Te du suñuy aada nag. Nit daan dem ci barab, man nekk naa ci daara ja ma nekkoon di jàng Alxuraan, sëñ ba ñu doon jàngal ñu indil ko gan ci guddi gi, kenn ci noonu ku ko yëg amul. Ba ñu xëyee lañ yëg ne sëñ bi am na gan biig. Loolu ma ngi doon def, waaye loo xam ne ñëpp ko yëg léegi sax boole nañ ci, dañ koy dugal ci jumtuwaay xarala yi, fu nekk waaye àdduna di ko gis. Bi ci des li ci gën a wóore yi ngay def ak di mel noo xam ne ci kanam tuuti nga rus sa njaboot gis ko, nga dugal ko ci biir réseaux sociaux yi, ñàkk nga ko ba àdduna tukki, sa awra day wuñu ko yow. Loolu it lu mat di bàyyi xel la mbokk yi. Photo yeeg film yeeg yépp am na yoo xam ne ay ñaawteef la. Bokk nañ li ci gën a ñaaw nag, buñ joxee soxna si borom këram ñu xëy di wuññi awraam, di xam nañ nekk woon ak la ca juddoo, loolu ñaawteef la mbokk yi. Benn la nga doon yaakaaraan ca suturaalante leen sant Yàlla nekku ca, suturaal ko boo ko mënee suturaal, boo ko mënee suturaal nga bàyyee ko sutur mu dem. Waaye yooyu du lu ñuy waxee, du lu ñuy waxtaanee fii nag, dañ koy génne ci bitti nit ñi di gis. Wuññi awra dëgganut mbokk yi. Kon dañ ko waroon tàmbalee sant li baaxoon, saa bu set bu wàccee ñoom ñu ànd dem julli ñaar rakka, jàng Alxuraan, tudd Yàlla, sant seen borom, ñaan ko mu barkeel la seen sëy. Addiya yi ñu rot yooyu yëpp ñu jàng ko, bu ñu xëyee togg ay ñam jox fuqaraaw yi ak masaakiin yi ak dëkkandoo yi. Loolu mooy céetal. Ñoom it ñu ñaanal leen sëy barkeel. Lépp la ñuy def nag ba mu des yooyu.
Kon loolu it njuumte la lu mat a bàyyi xel mbokk yi. Li ñuy tuddee shahrul asal njuumte la, aada la joo xam ne suñu aada diine. Nit bu takkee soxna, xanaa mu doon ab aawam nga xam ne moom la yoragul, moom de bu àndee ak moom tukki, tukki bu dagan yoonu kenn newu ci. Waaye yor soxna mu nekk comme ñaareel mbaa ñetteel, nga ne damay def lune de miel dem weer. Te bu dee ab jànq la, ay bis lañ la may, ay bis, ay bis lañ la may. Bu dee ab jeeg nag ñetti fan nga war a tàmbali ay alowaat. Ak xanaa jigéen ñi baax, bu ñu baaxee may la ko nag, loolu seen mbir. Waaye buñ la ko mayut, amoo sañ-sañ ci weesoog moom ay bis te tàmbali woo séddale ay nit. Loolu nag mat na bàyyi xel, donte fii rek jigéen ñu baax lañ, dañuy maye ñoom. Léeg-léeg ñu am gan ne la may naa ko fa nangami fan, loolu aw yiw la ak ubbiku la, wane ne kii kat siisoo ko la, lu baax la. Waaye nag na fekk yow itam góor gi nga am loolu, nañ la ko may nga door koo sañ a def. Waaye doonut sañ-sañ doo moom ànd ak moom tukki ba mu neex la nga dellusiwaat, defe na yaa ci nekk, nekkoo ci. Ak ay àq nga doon dund, loolu moo jot na mën daa moytu. Bari na it ay njuumte ci biir kër yi, rawatina ñi nga xam ne yoruñu seen benn soxna. Maanaa yor benn soxna moom du cosaan, dëgg la, waaye nag ki yor ñaar it na fekk mën a yor ñaar. Waaye yor ñaar, li ko ñenn ñi waxe, dajale mbooloo ci kër gi te yor ci kenn, loolu njuumte la mbokk yi. Dajale mbooloo ci kër yor ca kenn, loolu njuumte la, te mi ngi am nag ci kër. Moo tax soxna boo koy wut na ko aajo lal, da nga dem ba yëg ni da nga soxla soxna. Fii nag daa bari ñoo xam ne topp na moo leen ci dugal. Da nga rek sëñ blaat ñaareel na diw, ñaareel man faw ma ñaareel, te fekk fa sëñ blaat jaar bu mën a ñaareel yi jaaroo fa, bagage yi yor yoroo ko, boo ñaareel rek indi jafe-jafe sa kër, rëng-rëngal sa kër. Loolu it wóorut, ñu ko bàyyi xel. Bi ci des it maandu ci séddale, bari na kër yu rëng-rëngi góor ñaar. Bokk na ci njuumte it andi soxna ci kër gi, jël baatu kër gi jox ko. Nu góor ñoo xam ne bu seen kër soxna sa yilif kër gi. Ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa mbokk yi, rawatina boo yoree lépp benn soxna, tànn ci kenn daf ko muy kilifa kër ga, lu mu wax noonu, lu mu wax du noonu, ku ko def bu sa kër tase yaa ko tas. Góor mooy yilif kër. Kujje it niñ ko jàppee njuumte la. Kujje mag ñi niñ ko daan waxee la, bokk wërsëg la. Waaye fii looy gis léegi, wujj am noonu la. Saa bu sa borom kër takkee soxna feneen, ñooñe da ngay jàpp ne say noon lañ. Lu tax ñu koy may soxna te xam ne man maa ngi fi? Àgg nañ ci fi mu ne boo sa soxna képp ñu mu xamanteel, boo fay wutee soxna boo yeexee ñu dàq la, ndax dañ naan sa soxna si xaritama wala réema. Ana ñooñu, ana ñooñu ak soxna Anta Njaay Mbàkke mi doon wuti ay indi ay mbokkam ci biir kër gi, radiyallahu anhunna. Kon loolu it nañ bàyyi xel ne ay njuumte la, bokk wërsëg la. Ñi Yàlla wax ne ñooy bokk borom kër ñoo koy bokk. Bokk na ci yooyu ba tey ab takkoo niñ ko jàppe fii. Takkoo soxna la mbokk yi. Day gis koo xam sax nit day faatu, ñi koy miraas ñu ne la moom amoon na ñaari soxna akub takkoo, ñetti soxna la am. Soxna takkoo soxna la soo xam ne daa am yenn àqam yu mu teggil borom këram, day fekk mu jub ko saxit, moo ko teggi wan ko ne moom teggil naa la dépasse, teggil nangam, ay bis gu ne it benn yoon bu ma la ko gisee baax na. Loolu àqama ju maye, waaye soxna la nag boo xam ne yeneen soxna yi am la am, waaye jàpp ne takkoo rek la, kon bu faatoo bokku ci miraas ma, loolu njuumte la mbokk yi. Loolu ñu bàyyi ko xel. Bokk na ci njuumte it jigéen joo xam ne day jekki-jekki di ñaan baat. Yonent bi islaam nee na jëpp jigéen ju ñaan baat ci lu dul lu ko jar, xetug aljanna araam na ci moom. Lu doy war la mbokk yi. Kuy ñaan baat na fekk muy lu ko jar, dangaa loru te mënatoo muñ lor ji, waaye toog ba mu neex la rek. Loolu it li koy waral, wax nañ ko njëlbéen gi, mooy ni ñu lale ab sëy bu jaarul yoon mooy waral ñaan baat jékki-jékki di am. Ndax nit ki it nag boo ko wanee lu ne ci yow lu bari lu bokkut ak lu ne ci yow, ba mu lay gis ngay ngoro di sol mbubb yu rafet, di yor oto yu rafet, di defaru, laq kawar yépp, ñu fas sëy bi mu gis la nga mel neneen, Bu du am ndimbal mën na ne ah yow da nga maa wor, ne nga ma doon wane bokkut ak ni nga mel, kon lànk na. Yooyu it mat a bàyyi xel la mbokk yi. Ba tey njuumte yi bari na, xëy na yëpp xaju fi. Ñu jàll nag ci yi nga xam ne ci fase lay doon. Bu sëy amee, Yàlla tere fase, waaye Yàllaa ko dogal. Te léeg-léeg nag mu nekk xal, léeg-léeg ab sëy àgg foo xam ne fase fay sës. Moo tax lislaam di diina ju tegu ci xel, bokkut ak diina yi nga xam ne dañ lay wax ne fase dafa arab, boo xasee takk soxna sëñatoo koo fase, bu ngeen dëngoo woon ba wanante ginnaaw it sëy ba du tas moom. Fii nag day àgg foo xam ne buñ mënta yéwénoo nañ leen tàggale, kenn ku ni wutiwaat la ko Yàlla wërsëgal. Waaye nag lu jot nga fase, bu añ bi naajee sax nga ne ko fase naa la, loolu it njuumte la mbokk yi. Pas-pas la boo xam ne ci turu Yàlla nga ko fas, boo koy fecc na doon lu wóor lu ko jar. Am na ñoo xam ne bañ lañ fase seen soxna, bu ñu leen ko laajee rus nañ ko wax, rus nañoo wax lim def, damaa tooñ la ñuy wax rek, daf ko dara. Loolu njuumte la, ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Kon lu jot rek nga fase, loolu du noonu. Fase mu bari mi amit te teguwul ci sunna. Xam ngeen mbokk yi, fase lislaam da koo tëral noo xam day dëppook sunna. Fase daa war dëppook sunna, fase day dëppoo ak sunna. Mooy soxna si nga bëgg a fase, gëstu nga ba xam ne daal seenu ànd gënatul, dëgg dëgg seenu ànd gënatul, nga daal di xool ba gis ni daal xam naa ne bàyyi ko mu dem mooy li gën. Loolu sañ nga ko, waaye noo koy defee? Da ngay ni nga koy defee mooy da ngay toog ba mu nekk ci ak laab, laab goo xam ne jote woo ci ak moom, nga fase ko benn yoon. Loolu mooy fase mu tegu ci sunna. Ci ak laab nga koy fase, laab goo xam ne jotewoo ci ak moom, nga fase koy benn yoon. Waaye ànd ak sa soxna fanaan xëy na ko fase naa la, fase bidaa la. Fase ko fekk mu nekk ci jamono yi set setut, fase bidaa la. Mu am doom nekk ci nifaas setagut, nga fase ko, fase bidaa. Yooyu fase yu araam la yoo xam ne sax bu fekkee nangu na fayle, dañ lay sant ne la fayle ko, dañ lay sant ne la fayle ko. Loolu it mat na bàyyi xel mbokk yi. Moo tax mer kenn waru ci fase soxna, ndax soo meree rek doo bàyyi xel yi ñu wax nii. Waaye ki nga xam ne xam ne soxna seeg dem na ba gis ne moom kat mënatu nekk ak moom, mënatu nekk ak moom, waaye naa bàyyi ba mu set, moo aaye woon démb wala barki démb, du jotee ak moom foofa, du ko fase. Day bàyyi ba mu set laata muy jotee ak moom mu door koo fase. Te bu koy fase it na doon mel na fase, waaye mer rek ne ko fase naa téeméeri fase. Loolu it fase bidaa yi nga xam ne war nañ ko moytu baax baax mbokk yi la. Bokk na ci njuumte itam fase soxna génne ko sa kër. Mbokk yi, nit bu tasee ci ab sëy, néeg bi mu doon sëyee fa la war a des ba iddaam jeex. Borom bi nee na laa tuxrujuhunna min buyutihin, waaye nee na it wala yaxrujna, ñaari ndigal. Jigéen ji bu mu génn, bu mu mer ba génn kër gi, fase naa la rek mu gàddu bagaasam dem, wala génneel sama kër fase naa la, ñaar yépp njuumte la. Jigéen saa bu tasee ci ab sëy, néeg ba mu doon sëyee fa la war a des bu idda ja jeexee te defaratuñ sëy bu mu door a ñibbi ci ay bokkam. Te bu dee passé mu rajan yi la, góor gee ko war a yor di ko dundal, kon ni di ko dundal, lu dul bànneexu ci moom rek ba tey warteefa la. Loolu it jàpp naa ne mën naa bàyyi xel ci bu ñuy fase. Bokk na ci njuumte yi xew foofu itam, saa bu tas amee waxante lu ñaaw am. Soxna si dootul wax ci boroom kër bi lu baax, boroom kër bi dootul wax ci su lu baax. Te borom bi na wala tansawul fadla baynakum, bu tas amee bu leen fàtte la weesu, am nay diggante, séqu ngeen jàmm, séq mbaax, séq ngëneel, dee leen fàttaliku loolu te bañ fàttaliku lu ñaaw. Waaye li gën a bari bu sëy tasee rek, boo laajee mu ne ko ah kooku de dama ci duggoon waaye xaw ma ko, boo nee soxna si mu ne kooku Yàlla musal na ma ci moom. Nangu leen ne Yàlla ko dogaloon, Yàlla ko jeexal.
Waaye bu kenn xas kenn. Tasit bu amee léeg-léeg njuumte am ci doom yi fu ñuy mujj. Léeg-léeg soxna si doon am doole lool, yanu doom yóbbu, góor gi du ci mën dara, njuumte la. Léeg-léeg góor gi ëpp doole nangu doom yi téye, njuumte la. Ku ci nekk danga ci am àq. Soxna moo war a yor taxawu doom, yaay ko yor doonte tas na, dundal nag ak yar àqi bàyyi la. Kon bu doom ji bu sëy bi tasee it, nañ jàpp ne yaay ji am na ci àqam, doom ji baay bi am ci àq. Kenn ci ñoom wërta ngar daajoo lépp bàyyi ci des. Tas wacc naa ko, nangu naa doom ya, loolu njuumte la. Am na ci loo xam ne sañoo ko nangu. Bu dee gone yaayam a ko war a yor, la ñuy tuddee xadaana, donte dafa tas ci sëyam, xanaa mu dem ba amaat boroom kër boo xam ne jàmbur la ci xale bi. Boobaa nag sañ nañ ko nangu ci moom, te buñ ko nangoo ci moom it yaayam nañ ko jox moom jigéen ji. Loolu it jàpp naa ne bari na li mat a bàyyi xel ci la bokk. Bokk na ci njuumte it fii, boo takkee soxna wutal ko certificat de mariage, bu góor gi ne soxna si wàcc naa la, bu demee tribunal dañ ko doon sëy bi tasut. Ah kay, ci lislaam li takk sëy kàddu la, li koy tas kàddu la. Boo ko nee fase naa la, sëy ba tas na, doonte këyitu certificat de mariage yi dindigu leen ko ci charia, sëy ba tas na moom. Njuumte da ciy am, nit faatu waccoon ko, ñu ne amul certificat de divorce, divorce kon day doon. Bu doon nee doon na alal ju ko lewut, sëy ba tasoon na. Ndax yooyu lislaam lañ ci war a xool mbokk yi. Kon yooyu it yu mat a bàyyi xel la. Sàggane gu ñu sàggane li ñuy wax mutaa. Saa boo waccee soxna, bëgg nañ nga jox ko ab yóbbal. Alal muusi qadru wa alal muqtiri qadru. Kenn ku ne sa am am fa mu toll, boo bàyyee soxna wutal ko yóbbal bu toll noonu, waaye bu ko bàyyee rek mu dem. Waaye fii nag ni ñuy tasee tax mer lay doon, xëccoo, xuloo, waxante lu ñaaw. Ñenn ñi sax boo leen joxee dara mu gedd ko ne bëggatuma. Loolu ay njuumte la. Ànd bu Yàlla dogaloon la, bu ko Yàlla dindee nañ ko rafetal. Loolu la ñu santaane. Bokk na ci njuumte yi am ci tase, sëy buñ tas boo xam ne boroom kër tasu ko, yoon tasu ko. Boobu sëy mbokk yi tasu. Baay moo jur doomam de. Mag ñi dañuy wax ne sëy la ko takk tasu ko, wax ju dëggu la. Way jur muy wali mooy takk ab sëy, waaye nag mënu koo tas mbokk yi. Boo meree sab goro wax ko naw ci sa doom, bu lànkee yóbbu ko ci yoon. Waaye boo jekke-jekke ne ko tas naa sëy bi, kooku mën a may soxna si jàmbur nga ko may. Ab mamluuk moo ñëwoon ci Yonent bi alayhi salaam, ab sangam da ko takkal soxna, may ko ab jaamam bu jigéen, ñoom ñaar ñëpp moo leen moom. Xëy xëy na ko sa waaye damay tas sa jabar ji. Jaam ba da dem ci Yonent bi alayhi salaam ne ko man de sama sang dama mayoon soxna bëgg koo tas, ndax sañ na ko? Mu ne ko déedéet, innama talaaqu liman axada bisaaq. Boroom kër moo sañ a fase, loolu la ko waxoon. Kon loolu it mbokk yi dañ ko bàyyi xel. Léeg-léeg ñu ne sëy ba tas na, fekk tasut, ndax fañ ko war a jaar ba mu tas jaaruñ fa. Loolu dañ ko bàyyi xel baax a baax. Idda bu tas amee idda day am. Idda wu bis biñ koy tàmbali am na ñoo xam dañ ci juum. Am na ñoo xam ne bu dee idday faatu dañ naa la ajjuma wala xawma lan lañuy so.
Idda bu tas amee idda day am. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun ko leer la woon ci njëlbeenu waxtaan wi, xam le ne am nañ yéene séddale waxtaan wi ci ñaari xaaj, maanaam ñaari émission. Waxtaanu tey wi moo nekkan njëlbeenu émission bi. Ñu leen di jox daje incha allah ëllëg ci waxtu wi. Mu war a ñëw ci ñaareelu tomb bi nga xam ne mi nga war a jëm ci wàllu idda, ni mu ko leerale, xam le ne bu pase amee idda day am. Incha allah waxtaanu ëllëg nag lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu idda, sëriñ bi dina ko leeral. Kon incha allah ñu leen di jox dig daje ëllëg ci waxtu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق، وينزل لنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوب.